Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari Ngoone Aram.
Toujours dans votre journal People de la semaine, à la présentation Seydina Tange Tandian Serigne Saliou sur le canal 33 TNT Leral TV, canal 28 ici à Serekunda en Gambie, 96.1 Leral FM. Du ñu def dara lu dul déglu ji kii nga xamante ni mooy Bah Diakhaté, moom ban vaar la génnee kii di Babacar Mboup bi nga xamante ni moo nekk Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon nañ dem seetaani kii di Bah Diakhaté.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ni ma ko defee woon rek ci vidéo yu gàtt, yóbbante woon naa Oustaz Alioune Sall, tey maa ngi yóbbante Babacar Mboup. Da ngeen di jaay mën a fen rek. Wallahi, Yàlla, Yàlla lu mu wax doomu aadama rek, wallahi doomu aadama mënul mucc ci li Yàlla wax. Da ngeen di jaay mën a fen ak mën a manipuler. Babacar Mboup, Yàlla weer na la digg bëccëg nar a kàmm, weer na la ba nga ne tot. Ñu déglu, parce que man nee naa leen sama page kenn du ci sosal kenn, kenn du ci waxal kenn si lu mu mënti doon, parce que bàmmeel lañ tiim. May ñëw ci Sénégalais yi, ngeen yeewu, ngeen déglu lii ma leen dëgtal. Incha Allahu rabbi, fii moom fen yépp fi lay leere bu sooba Yàlla. Mbokk yi, kon ñu déglu Babacar Mboup ci émission Li ci dëkk bi. Ñu déglu Babacar Mboup ci émission Li ci dëkk bi, mooy njëkk wax. Ñu déglu Babacar Mboup. May ma nii ma yóbbul mbir mi mode avion, parce que sinon nit ñi dañuy woote di yàq kii bi. Donc voilà, déglu leen Babacar Mboup.
Fanu joxeñ. Waaye ñetteel bi ñun ñu ni.
May leen ma tuuti ma yóbbu ko Bluetooth. Waaw, Babacar Mboup la ci émission Li ci dëkk bi, émission Li ci dëkk bi, Wal Fajri. Wal Fajri moom wa shafi wal watri. Wal Fajri fa la lépp di leere, maanaam Wal Fajri fa ngeen weeroo ba ne dot. Wallahi lazim, Wal Fajri ngeen weeroo ba ne dot. Déggu leen Babacar.
Fanu joxoñ. Waaye ñetteel bi ñun ñu ni exiger la ñu wax. Ab loi buy criminaliser homosexualité, lesbianisme ak mbeleen mboo mbir moo xam ni mi ngi dugg ci biir LGBTQ, zoophilie, nécrophilie ak assimilé fii ci Sénégal. Mboole seen ñoom ñëpp ñett yi lañu signé.
Mais kon ñoom bu ñuy wax ne Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo bëgg ñu criminaliser mbir mi, dañuy sëlëm nit ñi, mais waxuñu dëgg.
Mais exactement.
C'est pas la vérité.
Du tout. Ñoom ñëpp jot nañ le document. Ce n'est pas ça. Document mën naa la ko jox, mi ngi nii. Mais ñun demandé wuñu criminalisation.
Dégg ngeen benn Babacar Mboup muzabzabina bayna zalika, nekkul ci kuréelu dëgg, nekkul ci kuréelu fen. Bii ma nga ko waxee Wal Fajri, fa fan yi weeroo ba nu mu tudd sax Dramé ak Matar Gueye weeroo ci kanamu Sénégalais yépp. Kii di borom laafa bi nga xam ne ci diine sikkim la ci am fen, nee na bañ demee ci kilifa diine yi lii la ñu signé, maanaam signé mu clair. Donc yéen signaloo ngeen kilifa diine yi lii, génn waxaat leneen, maanaam mooy naxaate am na. Mais Babacar Mboup, li gën a garaaw mooy fa nga dem weddiwaat sa bopp, muy Pape Alé Niang nga xamante ni maanaam boo doon jël fenkat yëpp yi nekk ci àdduna bi, Pape Alé mooy seen xalif général. Daa fena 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 fen, te moom bu ñu doon defar ay jikko bosam la ñuy njëkkee, parce que màndi na fi ba mbëkk nit daw, màndi na fi ba mbëkk nit daw. Màndikat nag moom, ah la Yàlla waxoon rek, laa taqrabu salaa wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taquluun. Donc tey maanaam nu mu tuddati sax, yow Pape Alé, dañ lay muñal ba keroog sa màndi di rees ngay mën a wax Sénégal lu ñu mën a dégg. Moo tax ku toog sa wet la Sëñ Tuubaa waxoon rek, ku Yàlla rëbb te màndikat Yàlla da koo rëbb, toog ak moom erreur la, parce que boo toogee ak moom musiba dal la. Donc dégluwaat leen Babacar Mboup ci émission Li ci dëkk bi. Moo ne bañ demee ci xalif généraux yi, dañ leen généraux ni dañuy exiger. Ay waxam la, du sama wax. Déglu.
Fanu joxoñ. Waaye ñetteel bi ñun ñu ni exiger la ñu wax. Ab loi buy criminaliser homosexualité, lesbianisme ak mbeleen mboo mbir moo xam ni mi ngi dugg ci biir LGBTQ, zoophilie, nécrophilie ak assimilé fii ci Sénégal. Mboole seen ñoom ñëpp ñett yi lañu signé.
Mais kon ñoom bu ñuy wax ne.
Donc fii nee na document bi ñu yor, xalif généraux yëpp li ñu signé mooy loi criminalisant, dañuy exiger la loi criminalisant l'homosexualité. Kooku Walfadjri li ci dëkk bi, déglu leen ko ba mu demee ci Pape Alé Niang.
Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo bëgg ñu criminaliser mbir mi, dañuy sëlëm nit ñi, mais waxuñu dëgg.
Mais exactement.
C'est pas la vérité.
Du tout.
Gis ngeen Pape Alé ci manière de manipuler li muy faral di waxal nguur gi yëpp, gis ngeen mi ngi feeñ benn par benn, dañuy manipuler. Defoon na ko ci Adji Sarr, lëndëmal xelu sénégalais yi. Tey Yàlla mi ngi fecc. Newoon naa leen ku war ren ba déwén mu jig la, maanaam ku war ren ba déwén mu jig la, boobu wàll yu nga maanaam da ngeen fenoon mars ci Adji Sarr, déwén mars mi ngi waaj a ñëw. Yàlla weer na leen benn par benn. Weer na Ousmane Sonko, mi ngi weer Pape Alé Niang, mi ngi weer journaliste yi su waxoon yëpp, mi ngi leen di weer ak ñëpp ñi bokk Pastef, ñu doon xëy wër ci dëkk bi di fen, di tuumaal orpheline, di tuumaal koo xamante ni jirim la. Yàlla weer na leen ba ngeen ne dot. Donc dégg ngeen Pape Alé ci waxam, champ bi mu indi ci communication mooy maanaam nit ñi dañoo nekk di sëlëm nit ñi, mais yéen ndakate mosu leen wax lii. Mu ne ko déedéet, document yaa ngi nii. Dafay waxoon ne document yi ba wane këyit ne document yi maanaam ñoom dañoo exiger la loi criminalisant l'homosexualité. Fii mu indi yeneen document, leen document yaa ngi nii, boo bëggee moon la ko, mi ngi nii.
Ñoom ñëpp jot nañ le document. Ce n'est pas ça. Document mën naa la ko jox, mi ngi nii, mais ñun demandé wuñu criminalisation.
Mbokk yi, ni ma leen ko yóbbantele woon ci Alioune Sall, maa leen ko yóbbanteloo, maa leen ko yóbbantewaat ci Babacar Mboup. Nañu ragal Yàlla. Ndaw yi ngeen di jël di leen nax, kilifa diine yi ngeen di jël dem di fa wax lu maanaam Yàlla bindee leen mbaax, bindee leen ku ñëw ñu déglu la, ndeysaan njaboote lool, ngeen ñëw ñu déglu leen, ngeen fen fa, fenal fa nguur gi, fenal fa gouvernement, fenal fa Assemblée nationale, tuumaal fa le président Macky Sall, tuumaal fa le président de l'Assemblée nationale Moustapha Niasse, koo xam du seen morom. Ngeen taxaw ci pénc naan bu maanaam ay saaga ay kilifa diine yu seen fu sikkim weex di leen déglu, ngeen di fen askan bi. Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla na Yàlla dellusiwaat leen ci gaalu dëgg. Vidéo bi maa ngi ñaan ngeen partagel ma ko ba moom mu mën cee jot. Dinaa ko yónnee parce que am naa téléphone am, bien que dafa ma bloqué, mais bëri naa numéro téléphone. Dinaa ko fexe ba moom Babacar mu yëg na ni fen ba mu fenoon ca kilifa diine yi, fen ko ci place de la nation, fen yooyu Yàlla moo dogal ni ci mois de février bii di waaj a jeex, balaa datu Adji Sarr ba ñëwaat, Yàlla weer na leen bañ na dott.
Ginnaaw bi ñu seetaanee vidéo boobu nga xamante ni kii wax na ko, muy Bah Diakhaté, am ay kàddu yoo xamante ni joxe na ko, joxe ay preuve yu leer nañ jëm ci wàllu association Sàmm Jikko Yi nga xamante ni Babacar Mboup moo ko jiite. Kàddu yu mu waxoon démb, ñun xeexuñu lu jëm ci criminaliser homosexuel. Mu dellu siwaat ci kër kilifa diine yi, taxaw ñe ñun dañu bëgg ñu criminaliser loi boobu. En tout cas yéen sénégalais yi am xel laa wax, dee leen jël seen temps ngeen posé ko di déglu nit ñi. Nee naa leen manipulation bi dafa bare jamono ji, wax lu safaanoog dëgg dafa bare jamono ji ci askan bi, te nit ñi demootuñu ak seen xel, seen xol la ñuy demee. Te dañoo toll ci Sénégal boo xamante ni dañu war a dem ak suñu xel. Lu tax? Ndaxte ëllëgu Sénégal moo ñu war a ñor. Ñun suñuy bëy wéy na mbuus àdduna, yaakaaruma kenn ci ñun dunduwaat fi at yi nga xamante ni jot nañ ko dund. Li ñuy xeex nii, ñu ngi koy xeexal suñuy doom, ñu ngi koy xeexal suñuy sët, ñu ngi koy xeexal suñuy rak, ngir ëllëg ji fekk Sénégal boo xamante ni tabaxu na ci dëgg. Mais suñ ko deful, dinañu dem ci ak suñu xol, yóbbu Sénégal ci guuta boo xamante ni ëllëg ak ci biir suñu ay njaboot ñoo ciy loru. Am na ñoo xamante ni tey jii ci Sénégal seen intérêt personnel moo leen ñor, intérêt askan bi ñoru leen. Ñoom li ñu bëgg mooy seen intérêt personnel ba faj seen yenn soxla. Pour ñu am loolu nag, mënuñu ko am ci ndëgër laay. Dañuy ñëw jëfandikoo askan bi, jëfandikoo lu métti askan bi, jëfandikoo souffrance su askan bi, jëfandikoo diine bi nga xamante ni moom la ñu fonk fii ci Sénégal, muy diine l'islam. Kenn moomu ko kudul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, bind alxuraanam muy doon benn ci àdduna. Ñun ñëpp ñu jokk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñeneen suñu mbokk catholique yi jokk ci Jésus Christa. Ñu bokkandoo lépp, bokkandoo dialogue islamo-chrétien. Ñi xam ne ni que ci loolu lañ leen mën a utiliser pour nax leen am seen fin. Suñ ko amee ba noppi, dañuy dérouler seen ay mandat, ñun ñoo ciy sonn. Ngal la waaye dañu jëfandikoo suñuy xel te bañ a jëfandikoo suñu xol, ndaxte suñu toppee suñu xol dinañ yóbbu Sénégal ci benn guuta ak benn askan. Te Yàlla bi dara teewut mi ngi ñuy jox ay misaal. Yàlla du la leer la lépp de, ndaxte daf ñu may xel pour ñu xalaat.
Daf ñu may xel pour ñu xalaat, daf ñu may xel pour ñu xalaat. Jël bàyyi may mayu leen xel moo tax ñuy takk xar yeeg nag yeeg ca gétt ba. Ñun ñuy tëdd ci ay lal yu nooy, di taal ay climatiseur, di lekk ci ay table à manger, di dem ay restaurant, di def lépp. Yàlla may nañu xel boobu. Ngal la waaye nañu jëfandikoo xel boobu, delloo si suñu xel, wàcc si suuf, raxas suñu xol, génnee ci een. Te ñu xam ne Sénégal amul benn politicien bu moom Sénégal. Ñun 17 millions d'habitants yi, ñun ñoo moom Sénégal. Suñu carte d'identité kenn mënu ko retirer su ñun. Mais képp ku fiy njiit, yaa xam président nga, yaa xam ministre nga, yaa xam député nga, yaa xam maire nga, yaa xam directeur de société nga, mën nañ la folli fa nga nekk, mën nañ la jëlee fa nga nekk. Mais amul kenn ci ñun ku ñu mën a retirer carte d'identité ñu ne ko tey dootoo sénégalais, mauritanien nga wala guinéen nga wala malien nga. Sénégalais la ñuy doon ba keroog ñuy sàngoo suuf.
Amari Ngoone Aram Mbaay ci ñaax joor ci ñaax. Amari